Baax a baax.
Maa ngi leen di fay. Maa ngi nuyu Maulana Alhaji Cheikh Omar radiyallahu anhu, di nuyu Seyda Khady, di ñaan Yàlla jéggal ko te yërëm ko, di nuyu Alhaji Malick ak Fadilatu Imam Cheikh, ñaan Yàlla wéral leen te may leen jàmm, di nuyu Moussa Jabel, di leen nuyu yéen ñi fi nekk yëpp, commencé ko ci Sofia ya Seyda Sophie Gueye Prosper suma xarit ak Père Mangone.
Maa ngi lay nuyu baax.
Maa ngi fay ñi ñuy seetaan yëpp, di nuyu waa Gambie yëpp, kenn desut, di diaspora bi ak ñëpp.
Du jàmme.
Li ma bëgg a wax mooy foog ñu mun a describe lan mooy muñ, lan moo tax ñu war a muñ, lan leen war a muñ ak kan moo war a muñ. Suñ ko defee rek dañuy mën a comprendre li ñuy wax, ki ñuy déglu tam dafay mën a jàng bu baax. Lépp la Yàlla bind, lim mujj a bind mooy doomu aadama. Te Yàlla buur bu baax la boo xam ne dafa xam lépp tey diisu jaam ñi. Dafa wax malayka yi ne dama bëgg a bind nit def ko xalifa. Malayka ne ko ah suma borom, dangay bind koo xam ne dafay yàq suuf di tuur deret. Yàlla accompagner ñu ak ay yonantu ak ay nit yu baax ak ay nattu yépp pour ñu mun a bañ a yàq loolu. Mu bind àjjana, bind safara, bind lépp. Mag ñi buñ la koy misaalal ñu ne lu ne dafa am dendandoor ba mu des muñ. Mu toog di jooy, Yàlla laaj ko lan ngay jooy, lu xew? Mu ne ko wéet yow rek la jig, ndax Yàlla du waahid, kon day am saani, ahad la, kenn la, du mun a am ñaar, du benn, kenn ak benn du benn. Man nga bind ma man kenn ma wéet. Yàlla na ko baax na, mu yónni malayka yëpp ne indil leen ma tiyaabo jëf yi, ñëpp indi ko. Muñkat bi kenn attanu tiyaabo, mu ne ko gis nga yow man maay sa wéttal, képp ku la def ci anam bi gën a rafet man maay ànd ak moom ci lépp, maay dooni loxoom, maay doon làmmiñam, maay doon bëtam, maay doon léppam. Cër boobu munoo caa yegg lu dul muñ. Borom kër du baax ba waa kër gi gërëm ko lu mooy muñkat la. Njiitu réew du réaliser ay projet ci réew lu mooy muñkat la. Chef d'entreprise mënu la pousse entreprise mu dem ci kaw lu mooy muñkat la. Muñ mooy élément bi gën a important ci nit ki réussir. Ba ci xale bii li muy def ci fondation bi, dégg naa ci tey ay wax, bu muñutoon du fa yegg. Yow boo muñutoon doo mën a dendoog père ba di ko wax père. Donc élément bi ëpp importance ci suñ dund mooy muñ. Léegi nag bi muñ waxee loolu, Yàlla wax ko loolu, ci la kontaan. Bi mu kontaanee ne mu ne man tey ma jafe-jafe ba prospère du xëy rek am ma, munul nekk, parce que mooy li gën a cher. Gis nga tey boo amee jànq bi gën a rafet ci koñ bi, bu rombee sax mën na ñàkk nuyu nit ñi te dañ ko koy jégal ndax taaram. Muñ nag moo fooral boppam, jafeel boppam, parce que xam na ne Yàlla wéttalam, xam na ne diggante may yi ak Yàlla muñ a fa dox. Moo tax képp ku Yàlla musa yónni da ngay jàkkaarloog nattu yi di ko muñ ba egg ci dëgg-dëgg muñ. Yàlla ñëw dugg ci biir muñ feeñu la, nga commencé di muuñ. Doomi aadama jëmmam du ñàkk lum ci muñ. Ki muy àndal, muy doom, muy jabar, muy alal, du ñàkk lum ci muñ. Fa mu dëkk du ñàkk lum ci muñ. Prosper léeg-léeg mu tàng ba nga upp wala nga summeeku, léeg-léeg mu sedd ba nga sàngu, léeg-léeg nga ñàkk ba nga jaaxle, ku ne nga woo di message, léeg-léeg nga am ba doo xam nu muy demee. Biir jëmm ji bu fekkee dafay métti nga koy muñ. Yonentu mu ne ku feebar ba suy wér lum ñaan Yàlla def ko, ndax la ngay muñ ak lam lay delloo ci Yàlla. Bari na ku la def moroom bu feebaree rek dootu ko defati, loo ko tooñ mu baal la, parce que dafa am lu muy def ci yaram. Nga war a ñëw ci muñalante entre ñun. Ñaari nit ñu ngi nii, kii dafa dem ci àll bi pour ut espace jaamu ji Yàlla, kii toog ci dëkk bi. Ñu dem bay waaj a dem yombal xeyam, ki ci àll bi fekk ki ci biir dëkk bi dugg na àjjana, moom mu ngi régler boppam. Mu ne ko mu xëy ñëw fekk ko ci dëkk na ko man dama jaaxle, yow yaa ngi fii ñu lay misuel, sa jongama yaa ngi nii taaru, kër gaa ngi feex, nit ñi di dugg, man maa ngi ci àll bi di lekk xob, xob laay lekk di naan ndox mi, léeg-léeg ma fanaan ak ay gaynde yooyu den may màtt ba yëgatuma ko. Mu ne ko suñ différence mooy yow amoo kenn koy muñal ci àll bi, te man maa ngi muñ ñu may xas ci réseaux sociaux yi, maa ngi muñ ñu may saaga, maa ngi muñ ñu may bindal luñ ma warta bindal, maa ngi muñ ñu may accuser ba damay dégg xibaar yoo xam ne damay toog naan est-ce que man Sofia Diatta la ñuy wax.
Man damay waaru nit ki léegi dañ lay fenal di la sosal ba yow da ngay laajte ne yow la ñuy wax wala keneen. Donc muñ gii may muñal Yàlla ci jaamam yi la ma Yàlla bëggee ba ikkati ma.
Man la man la du man.
Non si yaa seyda
Man la dëgg la.
Tu te perds dans ta propre vie, dëgg la.
léeg-léeg ñu fenal la ba yow da ngay toog wéet nga ne est-ce que man leen doon wax.
Wala mooy lii kañ laa ko defoon.
Est-ce que
Di nga dégg xibaar sax nga ne ko non du man, waxuñ ma de. Ma nga ne non yow la, mu ne non du man kañ, parce que doo ko yëg yëpp nga muñ ko.
Est-ce que c'est moi?
Te fii kenn ku ci nekk am na làmmiñ bu mu tontoo, am na jëf ju ñaaw jum la jox. Wax naa ko fii ci benn émission, ma ne yonantu biñ ko opéré, liñ génnee ci moom sànniwuñ ko, den koo nëbb ci biiram. Soo yeggut foo ko war a laale du jëflante, moo tax mu taxaw ci yooni xare di rey ay doomi baayam.
Dëgg la.
Bu génnoon ci moom du fay, mais bañ ko sonnalee mu bàyyi leen mag ñu toppaat ko, Yàlla na ko a jot na nag, dama nga fay. Mu taxaw ci yooni xare di rey ay doomi baayam ak i doomi nijaayam ak ay baayam,
Muñ day am ab.
Aqibtum bi
di taxaw ñoom di xeex ak ñoom. Suñ génnee woon loolu ci moom du mën a fay.
Déedéet.
dëgg la.
Mooy àpp ba.
Waa mais denc neen ko foo xam ne tey munta saaga,
Waaw.
Ah.
munta xaste, munta fen, munta jëw, munta sosalub gor, munta sàcc, li yëpp dañ ko ko génneel. Mais nag bu ko Sofia Diatta toppee di ko sonnal ba mu sës, mu dem ba war a jur yabaate, daf koy dindi, parce que borom kër bu ñu la yabee rek yab sa famille.
Mooy dëgg. Waaw.
Moo tax ñu war a tànn njiit kan lay doon. Du rek am na xam-xam, du rek am na fit,
Wallaay dëgg la.
Personnalité.
mais ndax am na personnalité boo xam ne tey mën na muñ xaj buy boobu, ndax mën na muñ xeer biñ ko sànni. Bu ko mënee muñ rek njiite gi. Soxlawuñ xam-xam bu bari ci njiit. Jacob Zuma soriwul ci jàng. Queen Elizabeth bu Angleterre 75 ans lu ko ëpp mu ngi ci nguur, demul école, biir këram la jànge. Sa yonant bi la gënal ku ne 40 ans la jàng, te def ne lu may jàng man jànguma, ñu koy wax yu. Donc éducation am na solo, mais personnalité moo ko ëpp solo, te personnalité muñu ko muñay taaram. Léegi nag comme muñ baax na nii la baaxee, war nañu muñ. Mais dama bëgg ñu xam ne gis nga rajo ni mu amee volume, nga koy yokk 20, 30, 40, noonu la xoli muñ yi yeggee. Am na ko xam ne munta muñ mu xam la nuyuwoo ko, dala ciy bàyyi. Am na ko munta muñ mu woo la jotut la rappelé wu loo ko, dalay bàyyi. Am na ko munta muñ nga akolaat jabaram, moo duggee suma xarit, boo ko defee mu façon.
Moo de nee na ko fase lu dee fase la.
Am na ko koo xam ne mënta muñ saaga ndey, boo ko saaga rek jot jikkoom.
Waaw, wax nga dëgg, sa jabar mu koy fon.
Donc muñ comme volume rajo la, ku ne ak bu sa fu sa bos toll. Mais muñ ñetti façon leen ko xaaj.
Bàyyi ma.
Boroom xam-xam yi den ko xaaj ñetti façon. Ñu ne benn bi mooy li ngay dégg rek, daf may jàpp rek. Même bi ma nekkee Kaolack, ñu yóbbu ma daara, rajo Kaolack da daan tàgge. Oto mu yàgg dégg ñu ne diw ak diw ak diw ñooy am naqar di nangu dogali borom bi, di leen jaale nanga rek.
Force la di.
Ma ree, ma ne waa lu mu ci mën bu ko bañee, parce que dee na ba pare. Muñ loo amul benn solo, loolu muñ la.
Dëgg la de. Wallaay.
Muñ ba pare di ko wax. Sophia Diatta mu ngi ma def loo xam ne, waaye rusal naa ko Sophie Gueye. Muñ nga ko, waaye wax ji wàññi na daraja ji. Muñ ba pare noppi te bëggoo ku ko wax. Foofu la taaru muñ nekk.
Wallaay.
Niveau
Am na ñoo xam ne boo leen di jëw ñu dégg la, duñ bëgg yow nga xam ne dégg neen la, dañ
Xam ne yow dégg nañ la wala dëgg
Dëgg la.
koy daw.
la, dëgg la.
Boo leen tooñee duñ bëgg yow nga xam ne da nga leen blessé, dañ koy daw, dañ koy camoufler.
Grandeur la.
grandeur la.
Ànd naa ak suma benn mag, suma kilifa, ñuy jógee ci benn
Loolay dayoo.
Dayo.
Dayoo.
agence bu mag fii ci wàllum télécommunication. Maa doon dawal oto bi, ma yëkkati suma téléphone ni ma ko miinee rek, kooku na ma tegal téléphone, tegal tegal xàcc. Mais tontuwuma ko parce que ki ma àndal suma kilifa laa ko rusal. Bu dutoon ak moom duñu ànd ba may wax ma teg wala ma téye. Loolu mu bugguma sax mu xam ne blessé na ma wala warul ma wax loolu wala séquñ ko ndax ki ma àndal.
Lan moo tax ngay dawal ba pare di téléphoné? Lan moo tax ngay dawal di yor téléphone?
Loolu ci la ci façon muñ la bokk.
Du yoon.
Waaw, mais yaa ngi muñ loo xam ne yaa ngi muñ dëgg di dawal yor téléphone te nga xam ne c'est interdit.
Léegi nga dégg ne kon nga dégg ne kon nga dégg ne kon nga dégg ne kon lépp loo xam ne nit ki war na ko mun a faj, fekk jurut yabaate mën na koo muñ. Waaye benn kàddu bu gën a ndaw bu waree jur yabaate, surtout ñi nga yilif toog, bul ko muñ, faj ko ci saasi. Saxaaba yi dañoo dem Medina, ñu toog at kenn jurul doom ci seen jabar yi, ñu toog ñaari at kenn jurul rek, xéeféer di tàccu. Ñii dem na sax ba 5 at, ñii ne 6, ñii ne 7, mais li wér mooy yàgg na. Benn jigéeni saxaaba wasinut, kenn jaftewul, kenn maccul màdd, kenn maccul tol. Yahut yi ne ñii nag yàqu neen, xiif nañoo xiif a xiif ba Seen fertilizer bi liy produire baaxatul, ñoom ñëpp yàqu neen. Yonentu daf ko yëg, am lu ko naqari. Keroog bi ñuy dugg Màkk, daf leen wax ne tey ku wan yéeféer yi ne xiibonuñ, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla dimbale, yal na la bëgg, Yàlla nga dem ajana. Gars yi di mel ni mbër yu bàkku di rëppatal. Xéeféer yi seen biir néegi ñu ne ah, ñun de fausse information la ñu am. Ñi leen wax ne dañoo xiboon ba mënuñoo jur doom, rëpp rëpp gi foo toll ci Màkka di ko dégg. Moo tax keroog saxaaba bi njëkk a judd ci ñoom, ñoom ñëpp a ko bégal, ñaanal ko. Jàmbaar la ci saxaaba yi, bokkoon na ci sang yi te xale bu ndaw la. Ndax dafa weddi tuuma, dafa sagal jullit ji.
D'accord.
Donc kon mën nañu muñ up to any level, ku ne ak fi sa volume yem, 30, 40, 100%, dafa des yow sa xolu volume fu ko Yàlla yemule. Mais nag yabaate duñ ko muñ, xeebaange duñ ko muñ, ñàkk muñ. Mais tontu ba ci kanam la, temps bi ngay bàyyi mu tontu. Ki la tiim na la doo tekki, sa ndey liggéeyul sa kër baay, bu ko tontu ci saa si. Demal jàngi ba xam, liggéey ba am, fekk ko fu mu toog nga teral ko, na ko nijaay diw, baay diw am.
C'est la réponse.
Fekk yow yaa ngi defante saaga ba mu la saaga woon ci ay année. Moom nga koy wan ne jigéen ji nga waxoon ne du jur lu barke, tey moo ma jur, yow sa doom yëpp maa leen ëpp xam-xam, yow sa bopp maa la gën a jàng diine ji ñu bokk, bu ñu ubbee kaamil la ma ci xam-xamoo ko. Am amu àdduna yaakaaruma la te yaa ngi bànneexoo ci suma bos. Loolu tontu la. Nit tiim la di wax sa waajur lu ko neex, nga ne patt di ko xool, doo fàtte benn kàddu bu mu la wax. Nga fexe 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 ba sa waajur boobu bu tëddee ci biir bàmmeel, moom ngeen di daagu ci kaw suuf, du la dàq jaamu Yàlla, du la ëpp ngërmande. Loolu tontu la. Mais sa biir kër nit fekk la fa jam la kàddu, soo ko bàyyi rek da ngay rey sa famille. Parce que ñun ñëpp bi ñu nekkee xale dañu jàpp ne suñ baay mooy le plus riche ci àddina, moo gën a jàmbar, moo ëpp fit, mooy buur. Loo jooy nga ne xaaral ba suma papa wàcc dina ma ko jox, te wóor na Yàlla sa papa amul dépasse. Mais sa mentalité, sa baay gën a riche, parce que pour la sa papa pour yow sauvé nga asamaan sa mënul ci yow dara, ndax seen cofeel mooy sa kaaraange. Léegi nag xale yooyu nga war leen a jàppale, war leen a dimbale en tant que père de famille wala mère de famille, waroo muñ yabaate seen kanam, day wane faiblesse ci famille bi, ci xale yi. Loolu da nga koy bañ nga defante ko. Donc su ma buggee daaneel pour beneen mooy war nañu muñ ndax dafa riche, mais dinañu développer ci lan ak lan leen war a muñ, nan leen ko war a muñee, kañ leen war a muñ mu ànd ak wax. To leeral la tuuti rek Prosper, li ma waxoon ci plateau bële, musuma wax ne damay muñal suma jabar buy njaalo wala ba mu jur kër gi. La ma waxoon mooy su ma tombee ci circonstances fekk góor circonstance
Li luy tajam tam ci. Waa kay da wax ko noonu, waxee ko noonu.
bu ma ok, bu ma tombee ci circonstance boo xam ne ci tayeefu suma jabar wala nattu wala ak lu mën a xew, góor mu ngi ci kawam ci instant boobu, man du ma dóor,
Comprendre ma comprendre.
Yaa ko waxoon de.
du ma xas, du ma saaga, du ma kaas, te bu ma sañoon kër gi duñ ko dégg.
Doo xeex, doo xeex, doo xeex.
Damay muñ ma bàyyi ko,
Bàyyi naka?
du ma ko wax dara.
Nga bàyyi ko ci kër gi,
Waaw, xolam attan na ko.
Nga bàyyi ko naka? Non, bàyyi bi laa wax, bàyyi boobu nga mooy lan?
danga koy wàcc mu génn dem kër gi,
Da nga koy libéré wala bàyyi bi laa bëgg nga leeralal ma rek,
Mu koy fase wala?
danga koy fase wala dangay xeex wala ku góor ko du génnee bakkan.
dama bëgg comprendre quoi, dama bëgg comprendre.
Bu ma fekkee suma jabar ci circonstance yooyu, du ma dóor, du ma saaga, du ma xas, du ma wax dara.
Waaye Cheikh Cissé waxal nooy def.
Mais papa, kii Prospère lay waxal, bàyyi ko mu tontu ak tey bakkanam.
Non, mun naa wax ak moom sax, mais foog mu noppi ma wax. Soo noppi doo xam li ma bëgg a wax.
Ah mais non, di yor ñaari yoon.
Bàyyi Cheikh.
Man ni ma koy fajee, tëj suma gémmiñ gi mel ni gisuma ko, xaw ma ko. Su ko kersa googu yarul, suma làmmiñ du ko yar.
Léegi waa ji romb la jàll.
Silence lay jàpp, am na ñu muy rey de.
Waa ji bu ko neexee sax mun na dóoraat second round, na affaire am la, du man suma affaire.
Waaw. Laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu taala.
Non, sérieusement, te dama ko gëm de, du waxi tele de, lu ma gëm laa lay wax.
Dëgg la, Cheikh.
Bu ca jógaalee lor nag, bu ca jógaalee biir.
Prospère.
Maa ko moom, ma ngénte suma doom, loolu la ma suma diine wax.
Donc déet, non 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 non, da nga ko féetale sa bopp waaye moomoo ko.
Non, féetalewu ma ko, l'islam moo ma ko féetale.
Waaw, non non non, c'est-à-dire non, attention, non, defal ndànk Cheikh, attention. Cheikh, télévision la ñu nekk, télévision la ñu nekk, il ne faudrait pas que ñuy cautionner loolu li ngay wax nii.
Ah non Cheikh, déedéet, mënoo loolu, déedéet Cheikh, mënoo loolu.
Dama wax ne xam nga lu ma bëgg a wax mooy lan mooy ndogalu Yàlla mi ngay def allusion yow, lan mooy àtteem ci kooku noonu?
Non non, loolu mënoo Cheikh.
Xanaa du faat ah Cheikh?
Yow nga attan koo ba.
Li nga wax ak fi ngay mujjee dafa xaw a uute.
Waaw waaw
Man dama ne yow da nga ne doom bu ci jëlee lor.
waaw,
Waaw.
non, loolu laa mujjee, loolu laa mujjee.
Moom
Dama ne Yàlla mi ngay def allusion.
Xaaral ma leeral loolu ba pare, s'il te plaît, s'il te plaît.
Waaw waaw waaw,
Doom ji bu ci juddoo nekkul man maa ko moomale suma bopp, L'islam bi ñu bokk man ak yow ci fiq bu leer nañ, kenn munta woote weddi ko, moom loo doom ji, mais pas man maa ko moom loo suma bopp.
Waaw.
Prospère, lii laa wax.
D'accord naa ci li nga wax, parce que sa buum la juddoo, sa buum la juddoo.
D'accord nga loolu? D'accord. Léegi lii laa waxoon, lii rek laa bëgg mu leer.
Waaw, waaw, maa ngi ñëw Cheikh, dinañ jiwoo si sa buum la juddoo. L'islam moo la ko moomale.
Thank you.
Doom bu ñu demee ba l'islam di la ko moomale parce que moomoo ko. Li ma wax nag dafa xaw a xóot. Dama ne boo demee bañ lay moomale moomatoo.
Xóotul sax. Waaw, di la féetale.
Non.
Am dégg xam xaw ma ndax xam nga fi may waxee. Maanaam li ma bëgg a wax mooy tey bu émission bi jeexee ñu génn di dem, yow doo ma moomale sama oto parce que maa ko moom.
Lew na la doom.
Am dégg xam nga ay sax xam fi may waxee. Maanaam li ma bëgg a wax mooy Yàlla li muy muñ loo doomu aadama jàkkaarloog sa soxna jaxran góor ne ci kawam ba nga naan ko boo paree sax récupéré waatal après bu la neexee nga dóor beneen, loolu bokk ci.
Salaam xawlan na.
Non, yow boole woo ko ci.
Il faut non même Yàlla bu ko ci Yàlla boole wax ma fan la ko boole nga yokk ma
Non, waa mën naa.
Yàlla boole ko ci.
Non, waaw.
nga yokk ma. Ah non, attends Cheikh, dama bëgg ñu comprendre werante wu ma ak yow.
Yàlla
Non, pour lan ñuy werante?
Xaar maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Non, dama lay mettre à l'aise.
Mais Prospère, loolu tam degré la. Non, je suis
Dama
Non, man maa ngi
d'accord avec lui.
lay
à l'aise,
C'est-à-dire, est-ce que Yàlla wax na foofu tamit
mettre à l'aise. Dama
maa ngi à l'aise,
fasel soxna si?
lay mettre à l'aise. Dama lay mettre à l'aise.
dëgg la.
je suis à l'aise.
Dama lay mettre à l'aise.
Naar
Maa ngi ñëw, dama lay wax lu gën a dee loolu.
dëgg la.
Dama lay xam lu la sax dama bëgg nga dolli ma parce que dama considérer ne xamuma en toute modestie.
Cim.
Ok.
Loolu tax ma bëgg nga dolli ma. Yow madame Diallo, nga ne ndax Yàlla nee na Yàlla xam lu tax du la wax nga fase ko, ndax l'islam da ko rey. Kon lu la ko fase ko ñu fekk ci buumu jàmbur ngay ñaaloo, dañuy wax ne àtte bi mooy rey.
Rey
Waaw,
Kon kay kenn du la ko waxi fase, ndax rey lañ la war a def.
gas ba mu xóot ñu suul. Waaw.
Non, fase anam bi ñu lay reyee moom xaw ma ko, mais en tout cas rey lañ la war a def.
Léegi même ma expliqué la, même ma expliqué la.
Ku lay reyloo nag rey gën a jéggi dayo fase bi.
Xaaral Prosper,
Loolu tax du yegg ci fase gi ndax dañu laa war a rey.
Rey.
Prosper, xaaral ma expliqué lii.
Waaw.
Moom la ndigle de rey.
Ñaar la. Benn bi ci njëkk, man ak xale bi nekk ci biiru suma jabar te ma gis góor tëddeeg moom, l'islam moo ma ko moomale, kooku suma dooma.
Boo leen mënee gaaw rek, parce que du thème bi aussi.
Non, li ci cadre muñ la lii, parce que lii dañ ko war a muñ ci sëy.
Léegi non,
Pourtant c'est bien ça.
Ci muñ la de.
xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Wax dëgg Yàlla.
Ndax li góor war a muñ bokk na ci jàkkaarloog sa soxna muy ànd ak keneen ku muy ànd ak keneen ku yow.
Waaw. Waa ci muñ la. Waaw.
Loolu la ñuy laaj.
Moom nee na da koy muñ.
Léegi benn ñaareel ba, atte ndaw si,
Voilà, je veux comprendre.
Moom nee na da koy muñ.
atte ndaw si ci l'islam, ci fiq bu leer. Bu dee man kenn rek maa ko gis, su ma ko waxee man la ñuy dóor, amul seede. Mais bu ragalee Yàlla moom ne dëgg-dëgg dama mooy suma jëkkër, den koy locc.
Waaw. Waaw. Waaw.
Luy locc.
Mooy jam xeer suul ba mu des bopp bi, ñuy jami xeer ba mu sedd guy, loolooy atteem.
Ok, maanaam rey daal, rey.
Waaw, non, pas ren, non, rey ci l'islam dafa am lu ñuy reyee.
Waaw, rey rek man non, je veux dire tàggale ko ak bakkanam rek laa bëgg a wax.
Non, mais su may wax l'islam foog ma wax tam ni ko Yàlla waxee pour mu leer.
Ok.
Rey rey la, mun nga dem dóor fetal, dóor la wuñ la fetal, mun nga rendi, duñ la rendi loo, den la loj loo. Façon rey bi dafa am, reyin bi. Donc loolooy àtte jigéen bi.
Je comprends.
Man li mooy suma cër. Mais li ma bëgg a wax mooy jigéen bu sëyul sax góor waru koo teg loxo. Waa léegi su fekkee ne yow sa doom bi ci kër gi góor daf ko teg loxo, wala nga fekkoon ko muy fóonante wala muy akolaatante góor, en tant que père am nga ci responsabilité, noo koy faje?
Oui. Mais lu ma koy fajee mooy yeddaange lay doon.
Merci. Léegi nag yeddaange, silence, yenn saa yi yeddaange la. Toog gis da mu ngi mel ni dafa am benn góor dafa sàcc jabaram, jabaram xool ko nag, waaye bi muy génn la jabaram pel bunt bi, mu gis ko noppi. Góor gi gàcce googu moo ko rey ba mu dee. Silence mën na def plus que wax. Foofu laay waxee. Nga am jëkkër muy sa nawle, mu takk la ci farata ak sunna, jël la indi la, mu fekk góor sa kaw, mu ne la patt, may la silence. Bu la yarul, bu ñu waxoon sax doo yaru. Foofu mooy suma gis-gis. Mais encouragé wu ma kii def lu bon mu continuer ci, ndax bu wax dee or noppi jamaal. Ki nga bett nii jaxran, mu xam ne mu ngi mel ni yow ma la doon jëw rek nga bett ma, dootuñ tasee.
Yow foofu ab yar nga fay xaar. Yar yar.
Bokkul de. Bokkul de.
Non, dafa am fu may waxee, du benn sax de, du benn.
Non, du benn, bokkul de, bokkul de, Cheikh.
Mais yow Sofia, yaa ngi laajoon père lu am important, nga ne ok, nga ne jamono yonentu Yàlla Lóot ak Nuux bi ñu doon organiser mbiru góor jigéen, lan moo doon seen réaction?
Aïcha, man boo daanelee rek ma mën a.
Fekk sa jabar muy njaalo ak góor, sa jabar di def góor jigéen yaa ci biir kër gi, moo ko gën a yées. Mais xam nga ñële nan leen réagir woon? Dañu waxtaan ak seen jabar yi, yedd leen. Ginnaaw bu ñu silencé lu yàgg, Yàlla yónneewaat ndaw yeddaat leen, ñu yeddaat leen, ñu bañ. Mais musul dóor, musul saaga, musul fase.
Xam nga man duma dara, man moom duma dara dara, mais ku màgg ba Yàlla def la yonantu, ñuy pafoom góor jigéen yaa sa biir kër, sa biir néeg, nga mun a am maîtrise wu jàpp ko, téye ko te fasewoo sa jabar. Imaginel al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam ñoo doon yonantu yi. Imaginel tey benn kër diine mu leer leen ne jabari kër diine bii góor jigéen lay def. Ci saa si taalibe yi dajale nañ ko génne, wala mbokk yi na ko lii day yàq kër gi. Mais jabari yonantu Yàlla Luut ak Nuux ñu ngi ko doon def, Nuux di yonantu, Yàlla di wax ak moom, def ak moom lépp. Mais dafa yedd, dafa muñ. Yàlla wax loo ko mu wax ak ñoom, bu leen def lii, bu leen nangam, bu leen nangam. Bi Yàlla alerté ne suñ bàyyiwul dinaa mbugal, mu waxaat ñu koy xaaxataay. Yàlla paak loo ko ay bagaasam, mu paak bagaasam moom ak ña ko gëm. Bi mbugal wàccee, deretu jëkkër ak jabar dafa feeñ ci moom ak papa. Mu ne Yàlla ñi bokk ci yow mooy jaan ji bëgg la, jiit bii, jësit bii, mbonaat bii gëm la, moo bokk ci yow, mais pas kële.
D'accord.
Donc pour wan la ne muñ lépp lu ñu wax lu ñaaw ne bu amoon ma muñ ko, nit ku baax koy sukkal karaamal muñ na lu ko gën a pire. Waaye occasion bi ma am toog ci télé wax ko, moom amu ko, moo tax déggoo ko.
D'accord, jërëjëf Cheikh. 88 628 89 90, loolu mooy numéro téléphone yi. Papa, ñu bàyyi la nga nekk ci.